Xabaar yi nag tàmbalee ko nag ak naqar ak tiis nag bu sax dal ci kaw Marodi gannaaw nag génnuk àdduna kile di Momo Camara. Naam itam sax bu fekkente ni artiste la woon foofa ca Marodi, waaye ñu bari nag daal di woon nañu koy ràññee moom Momo Camara mi gannaaw génnuk àddunaam sax ci ab feebar bu gàtt boo xamante ni nag daal di nag sax tëral. Pod nag daal dina ci yëkkati ay kàddu yu am solo gannaaw nag seede yoo xamante ni nag daal dina koy amal ci xale bi li nag di Momo Camara. Moom Pod nag di xamle ne kile nag di Momo Camara xale la nag boo xamante ni bu sawara la woon, te nag mi ngi sax ñaanal Yàlla nag dal di koy yërëm te nag xaare ko ca àjjana ya gën a kawe. Wax ci leneen lu soxal nag wàllu wàccaayu màggal Tuuba ak nag na muy demee foofa ca dëkk bu tedd booba di Touba Mbàkke, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbàkke moom nag yëkkati na sax li nga xamante ni nag mooy ay kàddu gannaaw salle de musculation yi nga xamante ni nag ma nga sax foofa ca Touba Mbàkke, te nag na nga xamante ni ñooy bàyyi ko ca biir dëkk ba nag di dem di fa amal nag li nga xamante ni sax mooy seen tàggat yaram. Na xàmmeewoon nag lan mooy war may dëkk ba la ñuy sol nag méngoo tëkk war may dëkk ba. Wax nag ba tey ci mbirum Touba Mbàkke ak Serigne Bassirou Abdou Khadre nag ma ngay wëy di mettitlu li nga xamante ni nag ak nag di sax dakkal li nga xamante ni nag mooy photo ba nga xamante ni ñu bari ñu ngi koy def ci jumaay ju tedd jooju di Touba Mbàkke, gannaaw ba nga xamante ni ñu bari nag bu leen màggal sax yëkkatee dañuy ñëw, waaye nag dafa mel ne loolu nag challenge la fa, maanaam ku ñëw da ngay nag daal di sax bëgg nekk nag naan da ngay.